Bi mu wàccee, gaa ñi dañoo delluwaat di xuus.
Waaw, xam nga, wax nañ ne état bi dugal na fa 130 millions, ñu ne déet na, waaye ñu ne am na koppar gu gën a duun goo xam ne préparé nañ ko pour yóbbu ko fa, mu di 2 milliards 500 millions, justement pour génne askan wi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom nañ nekk. Mais xam nga, mbirum Touba, 2 milliards 500 millions lijjantiwu ko. Mbirum Touba, 130 millions lijjantiwu ko. Et nit ñi soxlawuñu ay ceeb ak ay dëwlin nag, parce que xam nga loolu suñu nguur yi dañ ko tàmm tellement, au lieu que ñu anticiper ci mbir, duñ ko def, bàyyi ba yëf ya am, ñu bëgg a def yëfu médecin après la mort. Parce que nit ki ni nga koy dimbalee moom mooy fa mu nekk. Yow, au lieu que ngay bàyyi mu taa ba nga mu taw ba taa ba mu nekk ci jafe-jafe ba mu mën a génn këram, abandonné ko saa waay, ngay dem di yóbbu ay ceeb ak ay dëwlin. Mais li mu bëgg moom mooy fa mu nekk kat nga jëm ko ci dimbali ba nga xam ne bu tawee du taa. Touba, qu'est-ce qui se passe? 47 forages moom moo fa am. Sur les 47 forages, 36 pratiquement ñoom ñooy fonctionner. Mais 36 forages yooyu di fa fonctionner, boo xaymaa lépp lu muy joxe ci li nga xam ne moo jëm ci en termes de mètre cube d'eau, c'est 150 000 mètres cubes d'eau. Mais Touba dafa am benn problème, mooy réseau bi nga xamante ne nii bu jëm ci mbirum forage yi, mais moom moo am ay fuites yoo xamante ne nii tey réseau bi am na jafe-jafe. Et mun naa ne li ci ëpp ci ndox mi, 150 000 mètres cubes d'eau yooyu di génn, les 75 000 dañuy delluwaat ci suuf si. Donc loolu moom mooy indi tey jii nii la nappe affleure, et nappe bi bu affleuré moom mooy indi bu tawee kon day taa. Donc il faut dire que situation Touba nekkul ay mbirum taf yëngal, nekkul ay mbirum gàddum ceeb, nekkul ay mbirum 2 milliards 500 millions moom moo koy lijjanti. Ce qu'il faut faire mooy il faut reprendre le réseau bi nga xam te ne nii moo connecté les forages. Ce qu'il faut faire moom mooy il faut assainir. Ce qu'il faut faire moom mooy il faut aller vers la restructuration de certains quartiers tamit. Munoo am na ñoo xam ne dëkk nañ foo xam ne waruñu fa dëkk, mais la war moom mooy da nga leen fay yëkkati, reloger leen feneen, d'autant plus que encore Touba, gis nga màggaayam ak li fa xew lépp. Donc jàpp naa ne il faut plus d'intervention yoo xam ne yu gën a conséquente yoo xam ne tey dina tax askan wi mën a génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom nañ nekk.
Dina tax ñu soulager Ñu wutali sa Ndar, Mamadou Fofana. Foofee nag jàngoroy fièvre de la vallée du Rift moo fa samp di dicté ay luwaawam. Lu mu gàtt gàtt, 8 ci ay bakken rot na fa, 31 ci ay cas yu nga xam ne jot nañu ko fa enregistré, déclaré ko. Looloo sabab nag autorité administrative sanitaire yi soobu ci ab opération de saupoudrage ci gox yeex gox goxaan yi, daanaka nag désinfecté dex yeex yenn bërëb yi nga xam ne ndox mi dafay tagga tembe. Tàmbali nañu it ñàkk jur gi. Ñu teewlu sa médecin colonel Mamadou Malick Diop, mooy chef bu service national d'hygiène, mooy diriger opération yi.
On a vu que vraiment nekk na épidémie bu xaw a doy waar boo xamante ni si ça commence, mi ngi commencé di jéggi dayo. Waaw, parce que foo amee ay 28 xam 28 cas, huit décès, donc xam nga loolu déjà dafa xaw a bëri. Waaw, dafa bëri, te loolu moo tax aussi ministre de la Santé très rapidement daal di jël ay engagement. Xam nañ ni mode de transmission bi lu ci bëri yooyu ñoo koy joxe. Waaw, am na nag yenn mode de transmission comme ni ko docteur directeur de la région de l'élevage waxee. Waaw, di am contact ak xar yi nii ak jur gu feebar bi, loolu aussi mën na doon benn voie de contamination. Mais li ñu gis ba gis ko daal mooy que yoo bi moom bokk na ci à 99 % li tasaare feebar bi ci kii bi. Waaw, loolu moo tax vraiment ñu ñëwoon fii pour lancer activités yi nga xamante ne si mooy les activités de riposte ci mbas mi nga xamante ne si moom moo nekk fii.
Ngir bañ jàngoro ji gën a law, en tout cas ñi ngi ci fu mu nekk
Xam nga, mbirum gérer du mbirum ay làmbatoog ay taf yëngal, munul nekk. Et puis rawatina booy gérer état, rawatina mbirum santé askan gàllu ci sa ndoor. Li xew fële na la ca Saint-Louis, man jàpp naa ne lii nii ñuy def dafa yéex. 8 mois nga doog a intervenir. Waroon na mën a am au moins disposition wala dispositif rapide de riposte boo xamante ne nii en cas de survenance di lu jëm ci li nga xam ne moom mooy mbirum xeetum feebar yii nii, mais nga teel a circonscrire la chaîne de transmission, nga teel a jël ay matukaay yu lay may nga xam ne feebar bi di nga ko mën a fàggandiku ak xeex ko ci jamono ji nga xam ne ci lay amee solo. Mais buñ la nee pour le cas de Saint-Louis, centre de santé yi fa nekk yépp, district sanitaire yi yépp dañoo am ay patients à l'exception de benn. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que feebar bi kon law na fa. Cela veut dire que on a accusé du retard par rapport ak la prise en charge et par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy def pour endiguer li nga xam te ni moom mooy feebar bi. Malheureusement, il a fallu ministre ba déplacé wu fa, Def fa réunion, ñu toog benn fan, 48 heures. Feebar baa ngi law, ñu doog a dem vers justement ces interventions là. Et loolu waroon na nekk loo xamante ne nii ba yëf yee ne kët, yëf yi tamit ñu soññet, ñu taxaw pour jàkkaarloog moom. Covid wan nañu ko. Donc ñun am war nañ mën a am expérience boo xamante ne ni, bien sûr, bu fekkee les moyens fait défaut, lii lay indi. Service d'hygiène dañoo nekk, boo xoolee, corps boo xamante ne nii dañoo am ay jafe-jafe, et pourtant seen liggéey moom mooy li nga xam ne mooy cëslaayu santé, parce que mbirum prévention moom la service d'hygiène di yëngu. Te loolu, bu fekkee ne da nga buter à ce niveau là ci mbirum santé, jàppal ne sa politique sanitaire raté nga ko. Cela veut dire quoi? Cela veut dire kon il faut des moyens conséquents yoo xam te ne nii yu ñu war a jox service d'hygiène, ñu war a mën a liggéey liggéey bi nga xam ne moom moo war. Il faut recruter également, gën a may doole service d'hygiène, ba pare def ko boobu bëggee sax benn entité à part boo xamante ne nii justement dans le cadre de la prévention.
Très bien. Service d'hygiène ci diwaanu Ndakaaru, ñoom ñu ngi nekk ci wàccaayuk l'école yi, ñu ngi dem ci l'école yeex daara yi kawe yi ngir nag daal di koy pomper, su ko defee ndong yi mën a tàmbaliwaat njàng ma. Dem nañu sa cité Claudel, université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dinañ dem ci pavillon ya sa des. Chef brigade régionale d'hygiène bu Dakar, capitaine Idriss Ndiaye, la ñu si teewlu Younoussa Baldé.
Liggéey bi am solo parce que dina tax étudiants yi nga xam ne ñooy ñëw delluwaat si néeg yooyu, ñu mën fa dellu ak jàmm. Donc loolu la ñu dégmal léegi nii, parce que dinañ ñëw cité Claudel def pompe yooyu, dem fii école normale supérieure nekk, fu ñu wax léegi FASTEF, dem ENEA fu mu nekk def activité yooyu. Mais bu weesoo loolu aussi, dinañ ñëw si pavillon yi nga xam ni 16 lañ. Pavillon bu nekk, benn par benn, waa service d'hygiène dinañ fexe ba def ko. Léegi nag dañu ne bu weesoo pompe bu am solo bi bu ñuy def, autorité COUD yi nee nañu bu doon seen sago ñu fexe ba positionner ay éléments service d'hygiène ci biir université, parce que loolu dafa mel lu xaw a manqué ci fonctionnement COUD bi la, parce que am nañ fa secteur de la santé, am nañ fa police, mais lu xaw a manqué mooy service d'hygiène. Ba COUD amee ba léegi, amul benn yoon bi nga xam ni mus nañ fa positionner ay agent d'hygiène. Donc loolu dafa nekk loo xam ni ñoom laaj nañ ñu ko, te ñun dinañ fexe ba ñu fay bàyyi ay éléments yi nga xam ni ñaari solo lañ si am. Bu njëkk bi mooy bu leen soxlaa si xeetu pompe yi, ñu fexe ba envoyé leen ay éléments bi. Ñaareel bi aussi, mun nañ leen tàggat, maanaam gunge leen si mbirum même lekk bi.
Ñu gis moo di jël nañu seen i matukaay, su ko defee nag njàng mi bu ndongo yi dikkee, jàngalekat yi lépp ñu mën koo tàmbali. Waaye jafe-jafe bi kay mooy ñàkkum table banc, ndax ñu ngi koy jànkonteel. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, Madani Marega.
Ay fan moo des ngir ñu dugg ci ubbite école yi. Fii ci CEM bu Grand Yoff, jël nañu disposition yi yëpp ngir ubbite bi mun a jaar yoon.
Waajal bi nag daa am lu mu laaj, ndax dañoo toog 3 weer yoo jànguñu, muy tombeek nawet ak li mu àndal yëpp ci ay jafe-jafe léeg-léeg. Moo tax su école di bëgg ubbi rek, ministre bi day jël matuwaay yi ci war, ànd ci ak inspecteur d'académie ak l'inspecteur de la formation des Parcelles Assainies ngir ñu waajal ko. Waajal ba nag, ñëpp a ciy dugal seen loxo.
Suñu sukkandikoo ci principal bi, anciens élèves yi jéem nañu organiser foofu benn journée set setal ngir nettoyer bureau yi ak salle de classe yi.
Ni bërki démb def nañ fii investissement humain bu mag. École bi leen ñëw, bale nañ ko ba mu set, bale nañ salle de classe yi, emploi du temps yi établir nañ ko ba teg ko. Léegi dañuy xaar bis bi jot rek.
Parents d'élèves yi ñu fa fekk nag, ñu bëri ci ñoom dañoo ñëwoon ngir régler ay transfert.
Pour inscrire sama doom ci école bi. École nag bu ma yàgg di ñëw la quand même, école bu ma miin la, parce que j'habite dans le quartier.
Fale ca école Kalidou Sy bu Grand Yoff tamit, foofu tamit presque lépp mot na.
Côté classe yi, nettoiement bi ak cour bi, loolu yëpp ça y est. Waaw, nettoyé nañu, nettoyé naa classe yi, nettoyé école bi ak ginnaaw école bi yëpp.
Établissement yi ñu jot a visité yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi ñu xamal problème table banc la ñu am, te loolu nag kilifa yi war nañ ko régler, sinon mun na indi ay perturbation ci rentrée scolaire bi.
Voici Trafic News.
Voilà, dem beex dikk bi ci tali bi. Mountaga Aba Diatta, nuyu naa leen, foo leen toll?
Voilà, merci beaucoup Mame Mbaye. Jàppal ni sànq bàyyeekoo nañ ci autoroute.
Bu Seydina Limamou foofee nag dem bi ak dikk bi dafa lompoñoon carrément, oto yi takkoon nañ ba tax na rek yéen bëgg a jaar wutali du côté de Pont d'Ane wala sax Colobane, foofu la jàpp leen rek da ngeen am jafe-jafe, vous risquez de perdre beaucoup de temps ci trajet boobu lay. Jàpp nga xam rek moom moo di axe bi lëkkale croisement Cambérène Patte d'Oie, foofu lay jàpp leen da ngeen am jafe-jafe dans ce sens ngir wér seen progression. Oto yi takkoon nañ, des ralentissements vous attendent à ce niveau. Du côté aussi de la passerelle de Nabil Choucair, c'est la même situation pour des véhicules en partance vers Patte d'Oie bàyyeeko du côté de la Foire. Jàpp ni foofee da ngeen am jafe-jafe jàpp fi nga xam rek moom moo di autopont bu Sénégal 92 à Badiata.
Voilà, merci beaucoup. Retour un peu sur nos pas sur la nationale. Foofu la ab accident moom foofu la, juste à hauteur du rond-point 6, un camion moom moo dérapé complètement, daal di dem mbëkk benn tata sur la nationale, juste à hauteur de l'arrêt Sips. Pour yéen ñi bàyyi ko derrière du côté de Diamaguène et ses environs, c'est très compliqué. Daanaka sax benn prox ndoll bu ndaw la ñu bàyyi rek ngir oto yi mën a circuler ci axe boobu lee. Kon vous êtes avertis, yéen ñi nekk ci nationale bi bàyyi ko du côté de Diamaguène, Poste Thiaroye wala péage bi, sortie bi du côté de Poste Thiaroye, bëgg a progresser vers le rond-point 6, ab accident, un camion moom moo dérapé complètement, mbëkk benn tata, mu jur ay jafe-jafe yu tar ci axe boobu lee. Vous êtes avertis, yéen ñi nekk ci tracé boobu lee. Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf, foofu ma libéré la.
Waaw.
Bàyyi la nga waajal.
Waaw, bien sûr.
Tës ak yor-yor.
Jërëjëf.
Jaajëf. Ci kanam tuuti ñu waxtaane ba tey ci système éducatif bi nga xam ne crise interne moo am ci kuréel gi di CUSEMS, su kuréelu syndicat la bu ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu dugg dóom yi. La ko waral moo di benn opération financière bu ñu xayma ci 30 millions ci sunu koppar. Ay leeral yi bawoo ci Ndongo Sarr, moom mi nga xam ne def na ab déclaration de presse ni ki démb, ñu teewlu ko.
Léegi day ñëw sama bureau, ñu toog, ñu def le point. Mën nañu def le point, mu des par exemple 500 000 ci li ñu jëloon weer wee passé. Dañ léegi boobaa dañuy def prévision de dépense weer wi di ñëw. Suñu defee prévision de dépense yi, par exemple mu nekk 4 millions, dañuy bind chèque 3 millions 500, mu ñëw fekk fi 500 000 yi fi nekkoon. Bu boobaa ñu fonctionner, su weer deewee mu ñëwaat. Exercice boobu nga xam ni ci mission rôle am la woon, dafa lànk bañ ko def. Camarades yi def loolu, muy Aliou Diouf, di Babou Diouf, di.